Waaw, Balla Gaye ngi nii ñu seet si grand.
Ba kaan.
Borom kaan bi, yaa ngi fàttaliku 2011 Gaston mu génnee kaan bi, ban combat la woon? Papa Père Gaston. Ah Balla.
Incha Allah ah.
Yaa ngi fàttaliku Père Gaston mu yoree kaan bi 2011 bi, combat Tyson kan la woon? Youssou Ndour bi. Lan ngay wax, lan la lay fàttali loolu?
Non, kaan bi da koy indiwaat.
Da koy andiwaat.
Sama njëglaay la.
Ah, le 7 août.
Le 7 août, incha Allah.
Ah.
Combat yëpp da koy indiwaat.
Ah.
Waaw.
Tey ndogu bi, noo gisee ndogu bi tey bi?
Ah oui, ça alhamdulilah.
Ah.
Ndogu bi neex na. Et puis toog bi nii rek waxtaan dafa am solo. Donc vraiment macha Allah.
Macha Allah.
Père daal macha Allah.
Ah.
Yow it ñu ngi lay jaajëfal ah.
Gis nañ tamit bi Real dugalee troisième bi, sa xol neexul de. Yow sax nga contre Real.
Non, man Barça laa.
Ah.
Man Barça laa.
Ah.
Te damay bëgg ñi escanté.
Ñi escanté waa Real.
Loolu moo tax.
Mais est-ce que Real mën na jël Ligue des champions bi?
Real.
Ah.
Ah, gars yi nee amul équipe de, mais mu ngi sox de en tout cas.
Ah. Mu ngi sox.
Mu ngi sox.
Yaa ngi ñaan Messi ñëwaat.
Non, Messi day dellu léegi. Ah, contrat bi dañ koy arrêté.
Dañ koy arrêté.
Bien sûr.
Ah, d'accord.
Équipe bi am na pare quoi.
Ah Balla, ñëwoon nga fi daaw de. Dibi bi, yaa ngi fàttaliku dibi bi?
Waaw, gis nga dibi.
Yow sa copain Gris Bordeaux.
Waaw, gis nga. Ñoo nañ fekkee dibi bi quoi.
Ah, dibi bi noonu la. Ñoo ngi Père Gaston. Père Gaston.
Don King, Don King.
La Don King. Don King, nan nga def ba dajale fii Balla ak Sa Thiès tey? Bi raar na de.
Samay doom lañu.
Waaw.
Seen kër lañu ñëw.
Seen kër lañ ñëw. Tey dibi bi amul de. Yaa ngi fàttaliku dibi Gris Bordeaux beeg Balla Gaye?
Tey koor la, koor.
Tey koor la quoi. D'accord, merci.